Gannaaw sélection bi nga xam ni jot nañu ko def ci 25 ndongo yi yi nga xam ni ñoo bokkoon ci concours Azahra, te fi ñu toll ni ñu tànn ci 10 yi nga xam ni ñooy dem final, Fatima Zahra Ndiaye ak ñi mu àndal ñooy woo képp ku yeewoo ci diwaanu Thiès ci finalu ñaareelu édition concours Azahra wu ñu fas ko yéene amal fi nga xamante ni mooy place Mamadou Dia, 10 fan ci weeru avril. Ñi ngi ciy woo képp koo xam ni alquran ñor na la, diine ñor na la, nga ñëw fekke teral gi nga xam ni fas nañ ko yéene teral yooyu le xale nga xam ni mokkal nañu alquranul karim.
Dañ leen jox ay prix yu mag nag yu ñu mës a dégg fii ci Thiès. Prix yu mag yoo xam ne dañ koy jox xale yooyu nga xam ne segg nañ leen, ñu koy defee fële ca place Mamadou Dia, moo jàkkaarloog Sonatel bi ca watu promenade des Thiès. Waa ci ñu ko xamul, feggoo ak fa ñuy formé jàngalekat yi, muy école bi nga xam ne mooy école de formation des enseignants. Ñu ciy woo mboolem jullit yi, ci la ñuy dajalee nit ñi, def fa fête gu rëy ngir wane jëmmu alxuraan, wane màggaayam ak ni nga xam noonu la war a toll ci réew mi la. Waaye ñu ngi woo nag mboolem autorité yi nekk Thiès ak li ko wër ak ci àdduna bi yëpp. Préfet ñu ngi koy woo, waaye ñu ngi woo gouverneur Thiès, di woo maire ville bi ak maire département yi ak yi ne ci gox goxaat yi ñëpp. Ñu ngi leen ci woo ngir ñoo jàppale mbooloom Az-Zahra ci lii ñuy def nii, muy lu rëy rëy. Ndax lii nag buñ ko yàggee di def, dina tax ñëpp gën di xemmeem alxuraan. Li may wax saa su nekk, man de contre ma mel ni jàng, waaye njàngum alxuraan moom day farati ci doomu jullit. Te gëm naa ni yet Imam Bokar, alxuraan ku ko jàngalul sa doom, bu demee sawara yaa ko fa yóbbu. Kon nag nañu fexe ba ñu gën di taxaw di teral alxuraan, ndax nit ñi di ko xemmem.
Gën nañ bis boobu daal, ñëpp, képp koo xamante ni daal teew nga fa, yal na Yàlla dëppale la ak ngërëmam, yal na Yàlla def ko mu nekk tamit tànki faju aajo, tànki suturat nag te alxuraan. Ndax alxuraan moom damay wax ni nit ki moo ci yëkkati ko, ndax alxuraan yëkkati ko na ba pare, waaye nit mooy ñëw ci alxuraan pour yëkkati ko. Te képp ku jàpp ci alxuraan lu mu tuut tuut rek, sa yokkute la doon ci àdduna, waaye mën nga ci amee ngërëmal sa borom, insha Allahu rabbi, ndax innahu la quraanun karim. Alxuraan mooy tedd te mooy terale. Kon ñu ñëwoon rek pour feeñal suñu mbégte ci turu sëriñ daara yi nekk Sénégal gépp, ndax mën nañu wax ci seen tur, ndax Yàlla dogal na ñun ñoo jiite région bi, waaye ñoo nekk ñu nekk ñun bokk ci vice président au niveau national tamit. Kon ñu ngi wax ci turu sëriñ daara yëpp rek, di ci woo ñëpp.
Kon ñu ngi woo ñëpp.